Bismillah, bismillahi taala, alhamdulillahi rahimi rahman, bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba tey ñu ñëwaat ci sunu waajur boobu Baye Cheikh Gandigal ci audio bi nga xam ne jot nañu ko, mu indeeti ci ay wax yu bëree bëri. Baye Cheikh Gandigal nag bëri na lu muy taskiya boppam wala lu muy wax ay man duma lii wala nañ ma wax ne lii nga. Baye Cheikh Gandigal nit ki buy wax na wax rek, waaye jërul geestu sax ci li nit ñi di àtte ci yow. Baye Cheikh Gandigal indeeti na ay wax yu bëree bëri. Alquran nag dafa am lu mu waxoon bi ñuy wax ak yonentu alayhi salaatu wasalaam di ko attaqué ci kone bu ne. Alquran dafa wax ne Yàlla dafa wax yonent bi ne ko wax leen na leen fa qul taalaw nada'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum, ba aaya ba jeex. Baye Cheikh Gandigal lii muy insister nii di wax ne tëgg mi kii Ousmane Sonko woote dafa xaraam. Gis nga tere loo xam ne lislaam daf koo digle, mook digle lu lislaam araamal ñooyam. Maanaam Baye Cheikh Gandigal lii mu ne dafa xaraam, fi mu toll mi ngi mel ni ku ñëw ci lislaam ne sàngara dafa dagan. Ku ñëw ci lislaam bëgg a wax nit ñi ne sàngara dafa dagan, gis nga noonu nit ñi di ubbee seen nopp ne wax na lu rëy, wax na lu rëy, mook wax dara dafa xaraam te amoo ci nas ñooyam. Baye Cheikh Gandigal lii muy wax nii waa Sénégal yëpp dañoo waroon a yëkkati seen nopp ne wuy yaay wax na lu rëy, wax na lu rëy. Mooy mbir sàngam dafa xaraam te Baye Cheikh Gandigal mënul indi benn bind boo xam ne dañ koo bind buy wane ne nit ku dugg ci waañam jël ay bool fenqe ko dafa xaraam. Lii mu wax ni nag mi ngi mel ni ku ne sàngara dafa dagan. Naka la benn nit di taxawee ci lislaam di ci insister nag ay fani fan naan dugg sa waañ jël fa ay bool génn fenqe leen dafa xaraam? Fit woowu nu ko ab jullit amee? Te kiy wax loolu du ci alquran, du ci hadis, du ci asar, amul lum la mën a indil teg ko ci taabul ji. Baye Cheikh Gandigal ba jant bi di fenkee sow du indi benn mbind teg ko ci kaw taabul ji bu àdduna bi yépp di gis buy waree ne ku dugg ci waañam jël bool yam daan toggee añ génn ci buntu kër gi fëggee ko dafa xaraam. Ba jant bi fenk Baye Cheikh Gandigal du leen indil benn mbind bu ngeen di teg seen bët, mbind buy wax ne ku dugg ci waañam jël bool yam daan ndékkee taxaw ci buntu këram fëggee ko dafa xaraam. Du leen ko masa indil nag. Lim man rek mi ngi ci mooy dafa xaraam, dafa nangam, dafa nangam. Loolu benn la. Beneen bi nee na ñi nga xam ne dañoo dugg oto jugee Mbàkke jëm Touba, jugee Touba jëm Mbàkke afan, ñu laaj leen ñu ne dañuy tëgg, ñu ne ñi ngi naqaral Sëriñ Muntaxa, kon naqaral Sëriñ Muntaxa yaa ngi naqaral Sëriñ Touba. Léegi mbokk yi maa ngi leen di laaj, indil leen ma benn audio, amaana nag am na dégguma ko, maa ngi sàkku ngeen indil ma benn vidéo, benn audio boo xam ne Baye Cheikh Gandigal dafay taxaw ay fan yi fan di naqarlu ne ñi nga xam ne dañoo bokk ci yoonu murit te duñu woor. Ndax Baye Cheikh Gandigal da cee def ay waxtaan ay fani fan ne Sëriñ Muntaxa dafa war a woote àdduna bi yëpp, presse bi yëpp wuyu ci ko, mu wax ne képp ku dul woor bokkoo ci yoon bi. Indil leen ma fu Baye Cheikh Gandigal naqarloo loolu, te loolu moo gën a garaaw fuuf ay tëgg mi muy wax 100,000 yoon. Bàkkaar boobu suuf attunu ko. Léegi nag maa ngi ñaan ngeen yónnee ma audio bu Baye Cheikh Gandigal di ñaanee Sëriñ Muntaxa mu def déclaration pour wax ne ñi nga xam ne duñu woor te ne ci lislaam lañ bokk, xaasatan ne ci yoonu murit lañ bokk, imma nañu woor wala ñu génn ci yoon bi. Indil leen ma ngir Yàlla audio bu Baye Cheikh Gandigal di naqarloo loolu. Beneen bi maa ngi sàkku ngeen wër ci YouTube yeeg yépp indil ma benn audio bu Baye Cheikh Gandigal di naqarloo ñàkk julli gi nga xam ne am na ñu ne ci yoonu murit lañu bokk te duñ ko def. Indil leen ma benn audio vidéo bu Baye Cheikh Gandigal di amee semaine di naqarlu loolu.
Indil leen ma fu Baye Cheikh Gandigal di sàkkoo ci Serigne Mountakha mu génn ci rajo yi def déclaration de presse pour wane ne képp koo xam ne doo julli bokkoo ci Serigne Touba. Indil leen ma fu Baye Cheikh Gandigal di naqarloo loolu. Bu fekkee ne naqarlu wu ko ay fani fan, takkut rajo ay fani fan di yuuxu di wër àdduna bi ne wuy yaay képp ku dul julli bokkoo ci Serigne Touba. Bu fekkee defut loolu, naka la Baye Cheikh Gandigal mën a fekkee bàkkaar bu mag boobu nga xam ne suuf attanu ko, mu joggi ci tànkam, lal ci mbàjji, des ci óomam, teg ci concam ne pat, bëgg ñëw wax di ay tëgg yoo xam ne moom amul fu ko lislaam xaraamale. Mbokk yi, est-ce que yéen a ngi seetlu sunu waajur Baye Cheikh Gandigal nii muy foowee boppam di ko foowee nit ñi? Méthode bii muy foowee nit ñi, est-ce que yéen a ngi koy seetlu? Moom nag seetluwu ko, mais ñiy diglu, est-ce que méthode bii Baye Cheikh Gandigal di fooyee boppam di ko fooyee nit ñi, est-ce que yéen a ngi koy seetlu? Naka ngay fekkee bàkkaar boo xam ne mën naa lakk àdduna, nga ne garaawul, bàyyi leen ko mu lakk, na lakk fu ko neex, ñëw fekk bàkkaar boo xam ne mënul lakk sax nguna ganaar, nga taxaw ci loolu di wax. Maa ngi sàkku àdduna bi nañu ma indil, nañu ma yónnee fii ak ngoon, maa ngi sàkku ngeen yónnee ma audio yoo xam ne Baye Cheikh Gandigal dafay am une semaine di naqarlu ñàkk julli gi nga xam ne am na, te ci lislaam lay wax nag, nee na moom ci lislaam lay wax. Baye Cheikh Gandigal nee na ci lislaam lay wax, lu dul lislaam waxu ci. Maa ngi ñaan nag nañu ma indil audio yoo xam ne moom dafay am semaine di sàkku ci xalifaam moom pour mu naqarlu ñi dul julli du ñu woor, def déclaration. Maa ngi sàkku audio boobu. Maa ngi sàkku it ñi nga xam ne du ñu woor te ne ci lislaam lañ bokk, maa ngi sàkku ci Baye Cheikh Gandigal mu indil ngeen yónnee ma audio boo xam ne dafay naqarlu loolu di ko ñaawlu. Maa ngi sàkku loolu. Beneen bi, wàllu tëgg boobu muy wax, monta boo demee Touba, màggal ya fay am ak Kazu Rajab ya fay am, loolu moom balil insaanu ala nafsihi basira. Alquran nee noon afatumaaruunahu ala ma yaraa, ndax da ngeen koy weddi ci li mu teg bët. Man maa teg bët Kazu Rajab kër sëriñ Seex, kër sëriñ Commadares, borom makaarimul axlaax, tëgg lañ fa fanaanee ba bët set. Man maa ngi toog, tëgg lañ fa fanaanee ba bët set Kazu Rajab bu jot. Te du boobu kenn, boo waroon Tuubaa yépp màggalee fay am fu bëree bëri. Waaw, tëgg yooyu noonu nga xam ne moo gën a xumb, jigéen ñaa góor ña jaxasoo ñuy tëgg ba noppi di wër nag, jigéen ñaa góor ñi di wër, ñuy tëgg di wër. Indil leen ma ay audio yu Baye Cheikh Gandigal di naqarloo loolu. Mbokk yi, man maa ngi yuuxu ci kaw di ñaan ngeen indil ma audio yoo xam ne Baye Cheikh Gandigal dafay naqarlu màggal ak Tuuba, tëgg ya fay am, Kazu Rajab tëgg ya fay am. Indil leen ma fu ko Baye Cheikh Gandigal di naqarloo. Une semaine nag mu takk rajo yi di naqarloo loolu. Baye Fall yi yendoo tëgg suba ak ngoon, di yendoo tëgg suba ak ngoon, di wër, di def benn kuréel, di wër, di dukkat, di fecci. Loolu ci lislaam la de, moo gën a garaaw 100 000 yoon. Ndax Baye Cheikh Gandigal naqarlu na ko? Ngir Yàlla indil leen ma audio yi, maa ko jotul. Audio yi Baye Cheikh Gandigal di naqarloo loolu, indil leen ma ko. Aywa, bu fekkee yii yëpp amul nag, Baye Cheikh Gandigal na bàyyi foowee nit ñi, wala moom bokk lim nekk mag dafa jàpp ne alquran nag nee na woon waman nuammirhu, waman nuammirhu, alquran na ko wax de, nun nag kis u fil xalqi afala taqiluun. Nit dana am benn aas bu muy toll, li muy wax xale bu ndaw bi da koy rus a wax. Te nag li ci gën a yéeme mooy moom mi koy wax du ko yëg. Foofu la Baye Cheikh Gandigal toll, moom dugg na ca waman nuammiru te yëgu ko, dugg na ca bu yàgg ba ñu ubbunte te yëgu ko. Li muy wax xamul ne xale yu ndaw yi dépassé nañu ko. Mooy amul benn mbind yéen bu ngeen mën a teg seen bët, ngeen dem jëndi weer yu baax pour sol ko. Baye Cheikh Gandigal indil leen fuy wane ne képp ku dugg ci sa waañ jël say bool fénq ko dafa xaraam, mbind moomu du leen ko wan. Ba noppi nag moom mën na leen a wan ne ku dul julli dafa xaraam te wanu leen ko de. Mën na leen a wan ay mbind yoo xam ne ku dul woor bokkoo ci lislaam, ku dul julli doo woor bokkoo ci lislaam, mbind yooyu wanu leen ko de. Takkul rajo yi ay fani fan di ci wax, wala boog ngeen yónnee ma audio yi. Naka la nit nag mën a yeggee ci néew bii ba noppi nag bëgg a tànqal nit ñi guddeeg bëccëg? Beneen bi ci topp, Ousmane Sonko mim jàpp rek, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ousmane Sonko mi mu jàppi too koo wàcc. Te day faral di wax naan waaw man il faut ma wax lii, il faut ñun terewuñu kenn wax, mais li ñu bañ rek mooy nga waxloo nit ki lu mu waxul, nga defloo nit ki lu mu deful, ñun loolu la ñu bañ. Waaye Ousmane Sonko kay bët bu set guddeeg bëccëg ñii wax ci moom yaa ci gën a tuuti, ñii wax ci moom yaa ci gën a néew, ñii wax ci moom yow mëtoo ci asaka. Waaye nag li nit dul andi te yaakaaruma ne nit dina ko andi mooy Ousmane Sonko yow kat lii nga def nii l'islam daf ko tere, ñun loolu rek la ñuy xaar. Yeneen jëbalisation yépp sunu yoon nekku ci. Waaye yow duut nañ la fii baaraam tëgg mi nga woote l'islam daf ko tere. Fan la ko l'islam tere? Aaya baa ngi nii. Aaya bi kat amul, xadis moo am, xadis baa ngi nii. Xadis kat amul, aqwalu saxaaba moo am, mi ngi nii. Bu fekkee loolu yëpp amul nag, waaw Baye Cheikh Gandigal moom kañ la nekk bi yonent ba reer ba suur rek naan kaasu ataayam toog ci ab seesam di xaraamal, kañ la nekk ab yonent? Baye Cheikh Gandigal bu fekkee ab yonentu nga, ñun gëmuñu la. Maam Cheikh Tidiane Al Maktoum da daan nettali mu ne benn waaye dafa ne Yàllaa ma yónni ci yéen, mu ne ko boo demee ne ko gëmuñu la. Baye Cheikh Gandigal bu dee ab yonentu nga, ñun gëmuñu la. Li ngay xaraamal ak li ngay daganal ñun gëmuñu ko. Kii Yàlla yónni woon ci ñun kooku lañ gëm. Bu dee li ngay wax daf ko tere, dag ñuy indil fu mu ko teree. Beneen bi ne nga tëgg ngénte la céet xawma lañ ci maye te ay jigéen a koy def, ay fañ nekk, moom fàtte na. Baye Cheikh Gandigal waxoon naa leen ne dugg na ci waman nu amiru te yëgu ko, fàtte na. Yonent alayhi salaam toog, benn jigéen ñëw ne ko ndax am naa sañ-sañ lii ma tëgg ko ci sa kaw bopp bi. Jigéen ci kanami góor ne ko est-ce que am naa sañ-sañu ndënd gi ma tëgg ko ci sa kaw bopp bi, parce que jaloore yi nga def nag rëy na, bég naa pour ma bégal la. Yonent bi ne ko defal. Waaw, jigéen googu doon tëgg ci kaw bopp yonent bi, dama leen di laaj ndax ay góor doo nga fa nekkoon wala ay jigéen doo nga fa nekkoon, wala ki doon tëgg boog wax jooju dañ koo soppi def ko góor, wala lu xew foofu lu mu doon. Te Baye Cheikh Gandigal xanaa doo wax ne gisut loolu. Bu fekkee gisu ko balaa wax da ko war a seeti, bu fekkee gis na ko naka la ci mën a jógee tànkam ba noppi di wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.